Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi allazina shaadu ddin wa ala man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu delsiwaat ak yéen ci beneen bind ci téere Ibnu Ashir. Mel na bind yéen jotoon a jàll, ñi nga woon ci wàll gi muy waxee lu jëm ci tawxiid, lu jëm ci wàllu aqida. Ba jaaroon nañ ci melokaani sunu boroom yi nga xam ne moo yell ci moom, muy as-sifaatul waajiba yi nga xam ni ca anam yam séddalikoo yépp, boo ko limee dafay mat 20 melokaan. Nga wëlbati ko seeni safaan, moo dal lay jox 20 muy ñuy tuddee al mustaxilaat, ak yi nga xam ne ak amam dafay taxaw rek ci coobare Yàlla, lu ko soob mu amal ko, loo xam ni soobu ko lu ko amal, muy yi nga xam dañ ko tuddee lu dagan. Tey nag moo bëgg a ñëw ak ñun ci li nga xam ne mooy li ñuy tuddee al barahin, ndax ci ilmul kalaam wala xam-xam bi ñuy waxe mooy lu aju ci ilmul aqida, lépp luñ la wax ni melokaanu suñu borom la, léeg-léeg dañ cee teg ay preuve wala ay tegtal yoo xam ne may wane ne lii lu xel nangu la ak lii xel nanguwu ko. Loolu la ñuy tuddee albarahin. Moom nag xam ko nekkul waajib. Foofa la tàmbali di wax ne wujuduhu lahu dalilun qaati, xaajatu kulli muxdisin li saani, law xadasat li nafsiha al akwaanu lajtama'a tasaawi wa rujhaanu. Law xadasat li nafsiha al akwaanu lajtama'a tasaawi wa rujhaanu, wa daa muxaalun wa xuduusu al aalam min xadasi al acraadi maa talaazum. Man wujuduhu ak amam moom Yàlla, lahu ñel na ko dalilun tegtal qaati buy aji dog. Amum Yàlla, amuk sunu borom dafa am preuve bu koy wane boo xam ne bu dog la, bu amul sikki sàkka. Xaajatu kulli muxdisin mooy aajowoog lépp luy aji sosu, li saani ñeel aji sos ja. Te mooy lépp loo xam ne am na rek dafa aajo ku ko amal, waaye mbir mënta jekki-jekki amal boppam. Man demee ci delloo ci borom xam-xam yi, dañuy fekk ñuy misaal loolu lu bari. Lu mel ni benn Arabi bu ñu laajoon ni ko: bi ma arafta rabbak, ci lan nga xamee sa borom? Mu ne albaxaratu tadullu ala albaxir wa asaru sayri yadullu ala almasir, fa samaun daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, ala yadullu dalika ala allatif alxabir. Mbir du jekki-jekki amal boppam. Ne boo demoon ba gis aw nefere, da lay wóor ne def fa boppam, waaye am na gëléem ko fa jaar def ko fa. Boo demee ba yàgg nga dog ab tànk boo xam ni dafa am ko fa jaar moo ko fa bàyyi, nekkul jeexit boo xam dafa jekki-jekki amal fa boppam, waaye am na ko ko fa bàyyi, mooy ka dox, kon moo fa bàyyi jéego boobu, tànk boobu. Naka noonu asamaan yi nga ciy gis du asaar, muy abraaj yi nga xam ne am na ko, wala al buruj muy manazilu sama. Kon asamaan manazil yi nga xam ne moo ci nekk muy barab yi weer week jant beeg di jaar, yu ñu ne mel xeetu trajectoire yooyu ak fëlëg yi jékki-jékki woon amal fi seen bopp, yëpp melokaan yuy wane lu ñu sos la. Suuf si itam nga gis niñ koy organisé, nga xam ne yii am ndox la, yii nekk ay xur ak i montagne, ba tey jékki-jékki wuñu amee noonu, waaye ci coobare yi sunu borom la amee. Géej ni nga ko gisee itam mu am ay duus daane, ndax yooyu yëpp nag tegtalewut Yàlla mi nga xam ne mooy al-latif, mooy al-xabir. Kon loo xam ne am na rek jékki-jékki wala amal boppam, waaye dafa am lu ko amal, loolu mooy li xel di nangu. Loolu la wax kon ci bayit woowu. Teg ci law xadasat, bu fekkoon dafa sos al akwaanu mbindeef yi. Ñu ko waxee moo bari na, def na wax al kawnu di ko jamoo ci al akwaanu, léeg-léeg ñu wax baatu al aalam, léeg-léeg ñu wax al maxluuq. Yooyu yëpp rek li muy tegtale mooy li ñu bind wala mumkin ak yu ni demee. Law xadasat, bu sosoon al akwaanu mbindeef yi, li nafsiha ñeel seen bopp, lajtamaa kon mu booloo ak tasaawi ak yemoo wa rujxaanu ak lëng ga. Ba fekkoon mbindeef yi ñoo sos seen bopp, kon ñaar yoo xam ne mën nañoo daje dafay am, ndax ñaari mbir boo koy tolloole benn dañuy yemoo kepp, wala bokk leen la ëpp moroomam, mooy li ñuy tuddee ar rujxaan. Waaye nag ñaari melo yëpp dal di àndandoo am, loolu moo mënta nekk. Ñaari mbir dañuy yemoo wala benn ba ëpp.
Waaye nag ñu daal di yemoo tolloo bi nafsil waxtu itam benn ba ëpp moroomam, loolu mënta nekk. Loolu lim ko bu ko defee loolu lu jomb la. Lim ko layee la mooy mbindee fi seenug am lu mën a nekk la, seenug ñàkk am lu mën a nekk la, kon dañoo yemoo. Bu fekkoon dañoo sos seen bopp nag nga xam ne aajowul kenn di leen amal, kon am gi ñu am dafa mel ni dafay tolloog ñàkk gañ mënoon a ñàkk. Ndax loo xam ne mën naa amal boppam, bu fekkoon mbindeef mën naa amal boppam, kon dafay mel ne am gi muy am yematul ci loo xam ne mën naa nekk rek, waaye dañ laa waajib la. Te bu fekkee danga ko bëgg a def waajib léegi la dagan nag, kon dafa mel ne yaa ngi bëgg a tolloole loo xam ni raajix la ak loo xam ni mutasaawin la wala musaawin la, te ñaar yooyu mënta am. Mbindeef yi am gi ñu am mën naa nekk, ñàkk gi ñàkk am itam seenug ñàkk am ba tey lu mën a nekk la. Bu fekkoon dañoo sos seen bopp aajiwul kenn du ko leen di amal, kon am gi ñuy am dafay tolloo képp ak seenug ñàkk am gi nga xam ne kon boobaa dafay lëng, mooy bu fekkoon mën nañoo amal seen bopp. Loolu mooy misaal mi ci gën a gàtt, xaw naa sew waaye lu neex a xam la. Loolu tax ma ne kon bu fekkoon mbindeef yi ñoo sos seen bopp laj tamaa dafay yemoo ak tasaawi yemoo ga wartu xaadu ak lëng ga, te ñaar mënuñoo bokk yam ba noppiwul ba di ko ëppante, lenn rek ci mën a am. Loolu tax ma ne wazaata lii mboxaalun aji jombala, loolu xel nanguwu ko, ñaar yoo xam ne mënuñoo daje bi nafsil waxte ba noppi bokk am. Wa xuduusul aalam ak sosug àddina bi, sosug àddina itam lu mënta nekk la min adasil axraadi wala sosug mbindeef yi rek, mboolem maxluuqaat yi, asamaan yeeg suuf yeeg géej yeeg garab yeeg nit ñeeg ñëpp ci yem, lépp loo xam ne maxluuq la lu ñu bind rek, dafa wax ne ak sosoom lu xel mën a nangu la. Wasaata lii moxaalun aji jomb la. Wa xuduusul aalam sosug monde bi mooy li am sosug àddina bi min xadasil araadi ci xewu gaar gaar ya maxtalaasum ànd ak taqoo ga. Daa bëgg wax ne li ñu sos dafay am màndarga mu koy wane, te mooy du yem benn place waaye dafay faral di soppeeku. Mooy comme bu dee ñun rek ni ñuy soppeekoo, nga xam ne léeg-léeg nga wér, léeg-léeg nga wéradi, léeg-léeg tàyyeel, léeg-léeg sawar, léeg-léeg nga kontaan, léeg-léeg nga mer, léeg-léeg nga dal, léeg-léeg nga yëngu. Noonu la amee ci mboolem yi nga xam dafa sosu, ndax yooyu dafay gaar-gaar yoo xam ne mënta ñàkk ci lépp loo xam dafa sosu, muy màndarga yi wane ne kon lu sosu la. Mooy lu mel ni ba ci jamono ji asamaan si ni muy soppi ko, nga xam léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, léeg-léeg mu xiin. Ba ci jaww ji nga gis tabian bi itam ni muy soppi ko, nga xam léeg-léeg mu lëndëm, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg suuf si itam ni nga koy gisee moom itam dafay soppeeku ak garab yeeg, comme bu fekkee jamonoy sayf la ñu nekk wala jamonoy xariif. Yooyu yëpp kon ay gaar-gaar la yoo xam ni dafay takkoog lépp loo xam dañu ko sos, nga xam ni noonu ñuy soppi ko kon nekkul loo xam ne dañ koo def ci seen coobare, waaye dafay tabian boo xam ne maanaam ki leen ko bindee wala boog ki leen bind moom mooy amal soppax ndi ko yooyu, mooy soppax ndi ko ci yi nga xam ne da koo sos. Te yooyu yëpp nag dafa jomb ci jëmmi sunu boroom jalla wa ala. Looloo tax ma ne wazaata lii moxaadun aji jomb la wa xudoosul aalam te sosug àddina bi min xadasil axraad mi ngi tukkee ci sosug gaar gaar ya maxtalaasum ànd ak taqoo ga, mooy taqoo gi nga xam ne taqoo nañ yooyu yi. Ba tey mi ngi ci baraahin yi nga xam ne da ciy laye la melokaanu Yàlla yañ la wax ni moo yell ci moom bu fekkoon ni wut, bu fekkoon amut la di ab safaanam la muy indi, ak la nga xam ne dañ ne jomb na ci Yàlla bu fekkoon dafa am ñu bëgg ko waral ci Yàlla moom it la muy indi. Da ci nekk dafa am lu ci xel nangu ak lu mu ci nanguwut. Loola waral mu indi la law yu bareem yi muy bëgg a indi. Mu ne law lam yakul qidamu wasfahu lazim xuduutuhu dawrun tasalsulun xutim. Law lam yaku bu nekkutoon alxidamu jiitu, te mooy jiitu gu muy jiitu koo xam ne amul fu mu tàmbalee, bu nekkoon was bu nekkuloon wasfahu di melokaanam moom Yàlla lësum kon mu war xuduutuhu ak sosoom. Ndax loolu rek fi mën a nekk, bu fekkoon Yàlla jiituwut kon am na ku ko jiitu, te kon boobaa dañ naa la jiitu loolee moo amal Yàlla. Bu dàqu woon rek moom xidam googu kon ak sosoom dafay dal di war. Xotim te kon boobaa def na waral dawrun dawru tasalsulun ak li ñuy tuddee tasalsul. Dawru mooy lu cercle loo xam ni amul point départ, amul itam point de final, nga xam da nga naa.
Li nekk ci biir moom day wër-wërloo rek, amul fu ne fii la tàmbalee ak fii la yem. Kon boobaa loolu mooy am, ndax da nga naa am na ko jiitu, kooko moo amal Yàlla, kooko am na ku ko jiitu moo ko amal, kooko am na ku ko jiituwaat moo ko amal. Bu ko defee du am yemukaay. Loolu dafay mel ni ki dawru la. Tasalsul boobaa tasalsul itam moo ca topp, te mooy loo xam ne dafa doon ak càllale, ak càll lu mel ne ak ceen goo xam dafay dem rek, nga xam dañoo lonkaloo di wéy, moom itam amul fenn fu mu yem. Dawru ak tasalsul ñoo bokk àtte. Bu fekkoon na kon da nga bëgg a wutal Yàlla koo xam ni moo ko sàkk, kon da nga naa kookee ñàkkul ku ko sàkk. Bu ko defee boobaa day indi dawru ak tasalsul, mooy li Yàlla di wax naa am xuliqu min xayri shay'in am humul xaaliquun. Am xuliqu min xayri shay'in am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal arda bal laa yuqinuun ci suuratu Tuur. Mel ni Yàlla mi ngi ci doon wax ak mushrikuun yi ak alquran bu dee ci uslub bi muy waxee fii ñu tuddee ko al uslubu tahakkumi, nga xam ne nekkul laaju ku bëgg a xam, waaye dafay laaj mel ni ku leen bëgg a mokkee ak di wane seen woyofu xel. Jàppee ne xëy na dañ leen di bind ci lu dul kenn koo xam ne moo leen bind moo leen amal, te bu fekkoon loolu jaadu na xel nangu na ko rek ñu ne kon boobaa ñoom ñoo bind asamaan ak suuf, waaye nag dañoo gëmul dara. Mu teg ci law am kanal fanaa u lan tafal xidam law maasalal xalqa xuduutuhun atam. Law am kana bu jàppandi woon alfanaawu jeex ga lan tafa kon mu dàqu alxidamu jiitu ga. Law maasala bu yemoo wante woon ak moom Yàlla alxalqa mbindee fi in xatam mu dal di war xuduusuhu ak sosoom. Alfanaawu daa bokk ci mustaxilaat yi nga xam ne dafa jomb ci melokaani sunu borom. Bu fekkoon jàpp ne na mën a am bokk ci la nga xam ne Yàlla da koy def rek mën a jeex, kon boobaa jiitu ga dootu mën a jàppandi. La xel di nangu mooy ko am fu mu tàmbalee rek am na fu mu yem. La tax ñu ne alfanaaw jomb na ci Yàlla mooy alxidam googu. Kon alxidam bu dàqoo rek alfanaaw dafay dal di mën a am. Naka noonu bu fekkoon Yàlla dafa yemoo wante ak mbindeef yi, ndax almumaasala muy yemoog mbindeef yi mu bind, ndax bokk ci yu dàqu jomb ci melokaani Yàlla. Bu fekkoon jàppat na mën a am rek, kon boobaa ñu ne kon dafa sosu ni ñëpp, ndax ñi sosu ñoo bindoo am fu ñuy yem, maanaam am fu ñu tàmbale ak fu ñu yem. Law lam yajib wasful ghina lahu iftaqar law lam yakun bi waaxidin lamma qadar. Law lam yajib bu warutoon wasful ghina melokaanu koom doyloo loxoo di ko ñeel la iftaxar mu dal di aajowoo. Law lam yakun bu nekkutoon bi waaxidin di kenn lamma xadar du mën a dogal, du am kàttanu dogal. Yàlla bu fekkoon doyloo wut, kon boobaa dafay dal di aajowoo, kon mu am place bu mu nekk aajowoo temps boo xam ne ci lay dafa ca dindi, kon mu aajowoo itam maanaam jëm ci yeneen ak ci ñeneen. Waaye nag doyloo gi mu doyloo moo tax aajowoo jëm ci dara ak jëm ci lenn. Kooku moom xel rek da koy nangu, ndax buñ ne sunu borom bind gi mu bind mbindee fi mëntoon a ñàkk, boobaa dañuy xool rek ndax mbindee fi am na luñ ko jëriñ, déedéet jëriñuñ ko dara. Bar moom moo leen di wërsëgal, di leen dundal, di leen defal lépp. Te lim la digal rek muy nga jaamu ko, kooku yokku dara ci Yàlla, wàññiwu ko dara itam. Bu fekkoon yaa ngi koy jaamu nim la digalee nga koy toppee nga toppee ko noonu, du ko jëriñ dara. Waaye boo bàyyee mboolem lam la digal ak di la ko sant itam du ko wàññi dara. Foofa rek nga xamee fa ne kon mbindeef amul lenn lu mu ko jëriñ. Kon da koy soob mu amal ko, waaye bu ko soobutoon amalu ko it boobaa du ko jëriñ dara, du ko wàññi dara. Waa tax ma ne kon bu fekkoon melokaanu doyloo gi mu doyloo amut, bu fekkoon dafa dàqu, kon boobaa Yàlla dafay dal di aajowoo jëm ci yi mu bind, soxla wa barab bu koy peeg ak yu ni demee. Waaye bu nekkuloon kenn it du mën a dogal, kon alwaxdaaniya boobaa dafay dal di dàqu, ndax kon boobaa mbir mi da koy bokk ak ñeneen ñoo xam ne ba soxlaa faaw mu diisoo ak ñoom, du jëfe ci iraadam, du am kàttanu mën a def dara. Te loolu ba tey dafa dàqu. Lam yattaxid saaxibatan wala walada walam yakun lahu sharikun fil mulk. Law lam yakun xayyan muridan aalima wa qaadiran lama raayta aalama. Law lam yakun bu nekkutoon moom Yàlla xayyan di aji dund, muridan di ko namm nga xam ne ci coobareem lay defee, aaliman di ko xam, xam ngoo xam ne dafa daj lépp, wa qaadiran di ko am kàttan, lama raayta doo gis aalama mbindeef. Melokaan yi nga xam ni yépp dafa daje ci suñ borom muy melokaan yu war ci moom, moo tax mu am kàttanu mën a bind ay mbindeef.
Ndax bu fekkoon xayaat nekkut melokaan woo xam ne dafa war ci moom, wala iraada wala ilm wala qudura, yii yëpp bu fekkoon daje wutoon ci Yàlla doo gis mu bind ab àddina wala mu bind ay mbindeef. Wa taali fii sittil xadaaya baatilu qataan muqaddamun idan mumaasilu. Wa taali mën nga ni jawaab yi nga xam ne fii sittil xadaaya nekk na ci juróom benn mbir yi, nekk na ci juróom benn at yooyu mu wér lépp baatilu aji neen la xatxan ci lu dokk. Bu ndeetaali mooy jawaab yi nga xam ne moo ñëw ci mboolem law yooyu mu doon indi. La ci jiitu mooy law lam yëkkul xidamu, teg ci law am kanal fanaaw. Mboolem loo gis mu indi law ba noppi teg ko ci rek neen loolu na nga xam ne baatil la, maanaam nekkul dara ndax nekkul lu am. Wataali loo tax ma ne jawaab yi fii sital xadaaya ci juróom benn mbir yooyu mu indi baatilu aji neen la xataan ci lu dokk. Muxaddamun muxaddam ya mën nga ni lu ñu sartal ya isan kon mu maasilu aji yemoo moom la. Ñi nga xam dañ koy jiital muy law ya fa mu tàmbalee ak ya ca tegu mën nga ni yépp ak neen la, mooy dara saxu ci. Ndax boo xoolee law yim fi indi yépp juróom benn la, mooy law lam yëkkul xidamu, law am kanal fanaawu, law maasalal xalqa, law lam yejib, law lam yëkkoon bi waaxidin la maa qadar, law lam yëkkoon xayyan murida. Mu ne juróom benn ya nga xam ne indi na ko ci ay law nag yépp la ca topp maanaam moom la ñuy tuddee ak taali, ba dee jëmmi law ga ak la ko méng moom la firee maanaam fii muqaddam, yooyu yëpp nag dara saxu ci. Masalan bu ne law la yëkkul xidamu bu ak jiitu nekkutoon wasfuhu di melokaanam, loolu nag dafa dàqu baatil la, saxut, ndax ak jiitu nekk na melokaanu Yàlla ba pare. Lañ ci teg muy taali bi mooy lësim xuduusuhu, kon ak sosom dafay war. Loolu ba tey itam baatil la, saxut, nekkut, ndax sosu Yàlla warut. Law am kanal fanaaw bu fekkoon jàppandi jeex na, gisoo law jëm fi indi kon foofu lim fi wax ba tey dafa neen moom itam saxut, baatil la, mooy ba ak jeex jàppandi woon ci Yàlla te lam yumkinil fanaa jàppandi wut. Lan tafal xidam mooy taali bi mu ne kon jiitu ko dafay dal di dàqu, ba tey jiitu suñu borom dàqu woon ndax lu sax la. Kon law yi ak la ko méng yëpp mooy taali yi, loolu la jublu ci muxaddam ak taali gi mu wax, yooyu yëpp nag boo ci gis xamal ni saxul, baatil la. Ko defee bindub tay bi kon foofu lañ ko yemale incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.